Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala rasulil karim sayduna Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man walaahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, kàddu gi di bay ko fii ci Napoli, Italie, kàddu diaspora. Ñuy del ci waat ci li nga xamee ne nii mooy ngëneelu weeru koor, ci point bi nga xam ne fi lañu taxawoon démb ci suñu vidéo. Ñu dalde bëgg jokk ko wax ci foofu rek, continuer ko di indil ay ngëneel ci weeru koor, di ko jox ñi nga xamee ne ñooy jullit yi, ñi nga xamee ne am nañ li ñuy wax taqwa illahi xaq sil kamaali, ragal Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mat gi. Démb maa ngi doon wax ne weeru koor mooy ñeenteelu ponk bi, doon wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam num doon ci farloo di def qiyaamu layl, ci nettali umul muminina Aysatu bintu Abi Bakrin radiyallahu anhuma, mu wax ne Sayduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam mas dëddëñ de naafila guddi, masu koy bàyyi. Nee na bu feebaraan sax day toog def ko. Loolu mooy wane na sunna la boo xamee ne bu ñu feddali la, moo xam weeru koor la wala lu nekkul weeru koor. Kon mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu bàyyi xel ci loolu. Ci gannaaw boo xam ne da indi nañ ci ñu farata ba pare, ñu jooxal li nga xamee ne mooy sunna ci Sayduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax moom nee na fa man raqaba an sunnati fa laysa minni, koo xamee ne danga xemem leneen lu nekkul sama sunna, bokkuloo ci man. Fa tabarakallahu, yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne lislaam wàccee nañu ponki islaam yi ci atam ñaareel nag ci gàddaay gi, ci la weeru koor ñëw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam haysu saamuhu rasul sallallahu alayhi wa sallam wa amara naasa bi siyaamihi, yonente bi oor ko, dal di digal nit ñi it ñu oor ko. Wa axbarahum anna man saamahu imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbi. Mu xamal ñu ne koo xamee ne danga oor weeru koor ànd ak fegu ak rafetal ak ngëm Yàlla gu mat sëkk, nee na danañ la jéggal sa bàkkaar bi nga xam ne moom nga def njëkk weeru koor bi ñëw. Kama assa fi xalal mubaadar ila tawbati min assunubi wal xataaya. Kon nag nañu njëkkalante ci weeru koor jëm ci tuub ci bàkkaar yi nga xam ne def nañ ko ak ñaaw téef yi nga xam ne def nañ ko. Te itam ñu daw njëkkalante ci wa taawanu ala birri wa taqwa wala taawanu ala ismi wal udwan. Kon ñu daw dimbalante ci ak mbaax ak ragal Yàlla. Sooy dimbale nit ki nga dimbale ko dégg jëm Yàlla kese. Dimbal nag bari na. Jullit bi dana dimbale ci moromam bi, moromu jullitam, ci yëkkati alalam jox, waaye dana ko dimbale it ci wax wax ju jub, ju leer, ju rafet, waaye dana ko dimbale ci ànd ak moom ci jamono jafe-jafe, muy koy dimbale ba xelam dellu ci waat. Loolu mooy baaxee nit ki. Bu nit ki nekkee ci lu nekkul dëgg sax, nga ñëw ci wetam di waxtaan ak moom ba delloo si ko bam xam ne moom moo nekkoon ci njuumte. Loolu mooy ak mbaax wa taqwa ak ragal Yàlla.
Waaye ñu njëkkalante jëm ci lan? Wa amru bil ma'ruf wa nahyin anil munkar, digle lu baax ak tere lu bon. Koo gis muy nekk ci loo xam ne nekkul noonu, nga fexe di waxtaan ak moom, di ko teg ci yoon ba mu tege ci yoon, ak i digle loo xamee ne njëkk la, lu baax la. Mooy boo defoon nangam di dana baax, bu defoon nangam dana baax, ba nit ki tege ci yoon boo xam ne yoonu njub la. Ndax xeetu Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñooy gën ci xeet, comme ni mu ñëwee ci alquraanu karim. Te Yàlla dafa wax ne liñ gënee ci xeet yi mooy dañuy digle ci lu baax di tere lu bon. Kuntum xayral umma uxrijat linnaas ta'maruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Kon ñooy sangu xeet yi, ndax xeet la boo xam ne digle lu baax rek moo ci war a nekk ci koo xam ne tege nga ci njub ak Yàlla gi, ak tere loo xamee ne nii lu bon la. Nga daw nag jëm ci ay jikko yoo xamee ne yu ñu tànn la, jikko yu rafet, comme yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu roy ko ci jikko yu rafetam yi. Mu doon nit koo xam ne ku tabe la woon, ku doon def njëkk la, ku doon jokk mbokk la, ba Yàlla tagg ko ci alquran ne ko innaka la ala xuliqil azim. Kon ñun jullit bu ñu nekkee ci weeru ko, rawatina na suñuy jikko gën a rafet. Waaye ab jullit nag moom dundam yépp rek dafa war a amee jikko boo xam ne bu rafet la. Allati turdallahu anhu, jikko boo xamee ne Yàlla daf ko gërëm. Nga nekk ci li la Yàlla digal, bàyyi li nga xam ne moom la la tere, comme ni mu ñëwee ci alquranul karim. Yàlla di wax sayduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, waaye di wax ak jullit yi yëpp na leen: wama ataakum rasulu fa xusuuhu wama nahakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonente bi indil, digal leen ko, na ngeen ko def, lu mu leen tere na ngeen fegu ci loolu, na ngeen ko bàyyi. Loolu fa tabarikallaa, koo xam ne nag nekk nga ci loolu, ci njub googu ci Ramadan, nga dawitam jëm ci jege sa borom. Wa taqrabul abdu min rabbihi, soo amee jikko yi ak jëf yi nga koy jëf, danga nekk jaam boo xam ne danga jege sa borom. Te jaam bu nekk nag bëgg nga jege Yàlla subhanahu wa taala ci lépp loo xamee ne ay may la yoo xamee ne mu ngi koy jox ab jaam, mu jox la ko ba wékk la ak wilaayam. Ndax kat allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila noor. Yàlla kat mooy ki nga xamee ne moom méngoo nit ñi nga xam ne dañoo amee ragal Yàlla, moo leen génnee ci li nga xamee ne mooy lëndëm te mooy ak réer, yóbbu leen ci leer te mooy dugal leen ci yoonu njub te mooy alquranul karim. Bokk na ci ngëneeli weeru koor ba tey ci li nga xamee ne nii jagleel nañ ko weeru koor, ay ngëneelam yuñ ko jagleel. Sahru ramadaani an xayrihi min as-su'urin ma yaati, loo xamee ne moom lañ ko jagleel, waaye jagleeluñ ko yeneen weer yi nga xamee ne ñu ngi nekk ci at mi. Ndax at mi 12 weer la. Yonente bi kii bi weeru koor nekk ci weer boo xamee ne moom lañu gënal ci weer yépp. Yi nga xamee ne nag moom lañu ko jagleel te jagleel luñ ko yeneen weer yi, waxoon naa ko démb, tuftuhu fii abwaabul janna, dañuy ci ubbi bunti ajana yi, wa tuxliqu abwaaba naar, ñu tëj bunti safara. Fa iza kaana awalu laylati min sahri ramadan, ci premier bisu weeru koor bi lañuy tëj yooyu. Wa futiwate abwaabu janna falam yaxluq. Waaye nag ci bis boobu itam, awalu layla min sahri ramadan safati sayatin, si lañuy jéng saytaan, xeew ko na ko toogal fii ba weeru koor yu jeex mu ñu door lay tinki. Waaye fi ne moom toogal nga bàyyi julli di nag, bàyyi li nga leen jax-jaxal, bàyyi li nga leen musiba yi nga leen dugal, nga toog jàpp sa bopp nag ba weeru koor wi paase ñu door lay tinki.
Neen itam danañu tëj bunti safara ci weeru koor te duñu ko xubbi mukk ci biir weeru koor. Ba weeru koor jeex si li ñu door ubbi safara, ay buntam dañ koy tëj. Bokk na ci ngëneeli weeru koor, bu nekkee ne Yàlla def la dimbale ba nga mën a dem Makkatal Mukarrama defi omra ci biir weeru koor bi, omra googu day taxawee taxawaayu xaj, Yàlla daf koy ful ba mu am darajaay aj. Al umratu fi ramadan sawabuha mudahafu. Wa qad axbara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an al umrata fi ramadan tadulul Hajj. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na def omra ci weeru koor, nee na danañu ko ful ba mu tolloo ak aj màkk. Jagleel nañ weeru koor itam alquran wàccee ko ci moom. Ixtasallahu bi nusulil quranil karim fii, Yàlla jagleel na weeru koor alquran ci la ko wàcce, comme ni mu ñëwee ci alquran: inna anzalnahu fi laylatil qadar wa ma adraka ma Laylatul qadar laylatul qadri xayru min alfi dahr tanazzalu almalaikatu wa ruhu fiha bi isni rabbi min kulli amr salaamun hiya hatta matla'il fajar. Yàlla nee na ñun Yàlla ñoo wàccee alquran ci guddig laylatu qadar. Ñu ne ko lan mooy laylatu qadar? Mu ne laylatu qadar mooy guddi gi nga xamee ne moo gën junne weer. Ci ñi nga xamee ne bokkoon nañ ci gitu banu Israila doon jaamu Yàlla junne at yoo xamee ne dañ ko doon jaamu, junne weer yoo xam ne dañ doon ko jaamu Yàlla guddi ak bëccëg, nga jaamu Yàlla guddi ramadan ak laylatu qadar moo gën loolu. Te loolu mu ngi tolloog 82 at ci koo xam ne daf koy jaamu Yàlla guddi ak bëccëg. Yow nga am ngënee laylatu qadar ak guddi laylatu qadar moo gën ñoom li ñu jaamu ci 80 at yi ak ñaar. Kon Yàlla jagleel na ko loolu. Yeneen i firnde it am na yoo xam ne ñoo tegtale ne alquran ñu ko wàccee ci weeru koor, ci waxu Yàlla ji subhanahu wa taala. Qaala lahu taala: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan. Kon it loolu aay boobu mu ngi tegtale ne weeru koor ci li ñu wàccee alquran karim, mu nekk njub ñeel nit ñi ak leeral ci ak njub ak ci alquran. Furqaan mooy alquran. Kon mbokki jullit yi, lii dafa nekk ay ngëneel yoo xamee ne nii weeru koor da ko am. Ñu bëgg nag kenn ku nekk ci ñun fàttali bii ñuy fàttali suñ bopp lañ ci jiital, de ci jiital jaami Yàlla yépp. Ñu bari lu ñuy def lu rafet, ñu bari lu ñuy déglu lu baax, ñu bàyyi loo xamee ne nii lu ñu sib la, ñu nekk ñoo xam ne ñu ragal Yàlla la ñuy dem. Ñu dellu nag xam ne ñun ñooy xeet bi nga xamee ni ñun la Yàlla tànn, gënal ñu ci yeneen xeet yi. Kuntum xayral ummati uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Kon ñu taxaw foofu tey ba suba insha allahu taala ci beneen vidéo bi ñu continuer rek ci li nga xamee ne mooy fadail yi nga xam ne moo nekk ci weer koor. Ndax nag fukki fan la yu njëkk yi ak fukki fan yi ci digg bi ak fukki fan yu mujj yi. Fukki fan yu njëkk yi rahmatul yërmaane la ci xeet bi, fukki fan yi ci digg bi ak njéggal la ci bépp rëcc rëcc boo xam ne xeet bi def nañ ko. Fukki fan yu mujj yi xattiqul mina naari, ci lañ leen gorelee ci safara. Te itam ci la laylatu qadar nekk. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne nañu ko nattale ci fukki fan yu mujj yi. Mu nekk nag loo xam ne ci fan yi beteer yi lañ koy def, guddik 21, guddik 23, guddik 25, guddik 27, guddik 29. Waaye nañ mu ne nañ ci notal nag guddik 27. Kon loolu yëpp danañ leen ci dikkal incha allah ak benn bu nekk lan mooy ngëneelam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kàddu diaspora fii ci Napoli, seen mbokk El Hadji Omar Ndiaye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.